Jaajëf. Kon ñu dem ci li nga xam ne nag mooy li ñuy tuumaal démb ak barki démb. Gis naa ay vidéo yu bare bari ñuy attaqué El Malick Ndiaye, naan yéen ñi fexe woon ba fal leen daal, mi ngi toroxal seen rakk yi ak seen jëkkër yi ak ñi nga xam ne ñooy seen frères yi yor ay sareet. Ndeke yow boobu Assane, préfet moo jël dogal, préfet bu Dakar, ni diggante 21 heures ba 6 heures du matin may ñu benn camion boo xam ni marchandise, camion marchandise la, muy di sëf ciment ak yeneen yu ni mel, bagage yooyu doo daw ci trottoiru BRT bi. May ñu ko saretu fas yi ak saretu mbaam yi. Lu soxal nag BRT bi la, mais yeneen koñ yi ak kii bi, bu la neexee daw ci tali bi fu leen neex. Mais niñ ko waxee daal mooy lundi El Malick ne bu benn saret daw ci tali bi, or que c'est pas vrai.
Maanaam saret yi BRT bi lañ leen tere.
Waaw, mooy route BRT bi.
BRT bi kay saret yi duñ si aw.
Assane, alentour BRT bi laa wax, mooy kii boobu tali.
Xanaa du tëli pour dem rek loolu kay.
Waaye léegi kay loolu yaa koy jàngat, Assane. Man dama laa jox Siise bi rek.
Waaw, Siise bi lii nañ ko xoolaat. Décret bi nañ ki ko bind di El Malick.
Waxal ak préfet.
El Malick la, El Malick laay waxal, du ma wax ak préfet. El Malick laa gën a jekku préfet bi.
Kon am na loo bëgg ci wax ji? Non, non, loolu man duma ko seetaan.
Da nga ko seetaan, El Malick laay waxal.
Mais El Malick waxul.
Man El Malick laa
Léegi lan moo tax nga bëgg a ànd ak booy yi def ay vidéo?
Ma ni El Malick bu fekkee ne gis nañu ni, ndax boo dee xool maire Dakar tere woon nañu ngay dawal sab sareet te tëkkoo ak gafaka si ginnaaw.
Gafaka mooy?
Comme ça nga wut loo xam ne da nga koy takk si arrière gi, takk ko sareet bi, nga xam ne fas wi saa bu neefaree du em si tëli bi. Ku ko def dañ lay jàpp, ku dawal ab sareet noonu si tëli bi.
Comme Ku dawalee nii dañ lay
dañ lay jàpp. Waaw, ku dawalee nii dañ lay jàpp, ndax fas wi xam nga tëli bi yëpp fi mu ne mën na koo neefare.
Waaw.
Te bu boobaa day wadd si suuf. Waaye tey jii bu fekkee da nga wut ab saaku takk ko si sareet bi si suuf nii, takk ko si arrière gii.
Xam naa.
Bu fas wi neefaree da siy tuuru, boo liggéeyee ba wàcc nga daal koy tekki dem wuti tu foo ko sotti.
Ok.
Nga xamante ni doo taqal dëkk bi. Loolu la maire de Dakar defoon, nga xam ne sareet yu bari ñu ngi koy def. Mais El Malick gi tey jii bu fekkee ni dem na bay jël dogal boobu yi.
Bàyyil El Malick.
Dama ne bu fekkee dogal ba dem na bay jël. Non, il faut que ñu wax ñu lan moo tax ñu di ko jël.
Waaye dama ne du El Malick.
Man El Malick laa Waaw, moo tax
Yoo xam nga ñu bari dañ lay déglu. Baal sa kàddu ngay caaxaane, du El Malick.
Man Dama la wax mbirum transport, El Malick gu ko jiite.
préfet laa la tegal. Mais lii laa la wax.
Ma ne Préfet bu ko defee far force El Malick la koy jox, El Malick génne ko.
Waaw. Waa ñëwal.
Transport lañ wax. Transport préfet mënu fee def dara te waxtaanu seeg.
Waaw, d'accord.
Kii bi.
Waaw,
ñoom ñaar dañ siy lëkkoo. Préfet bu Dakar bu gisee lu jaadu day xool ministre ba ko yore mu bind la leetar jox la, yow yaay génne kii. Bu fekkee noonu dañ siy lëkkaloo. Kon El Malick tey jii dafa war a na wax ni capital bii di Ndakaaru dañuy tere sareet bu fiy daw. Yow mi nga xamante ni yaa yoroon sareet daan root am ndox di yóbbu si maçon yi, wala nga daan sëf ciment, wala nga daan nangam.
Assane, neel sareet rek.
Waaw, sareet maam sareet yi xam nga am na ñoo xam ne dañuy duñ kii, dañuy faut nga wax sareet yi benn bu nekk la muy liggéey.
Léegi lu ci.
Non, non, il faut nga wax, il faut mu leer ndax dañu am ñu ñuy seetaan te dañoo bëgg lu leer.
Lu ci sa yoon ci li muy liggéey yow neel sareet rek.
Dafa war a leer.
Assane, neel sareet rek.
Non, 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 non.
Li muy sëf lu ci sa yoon.
Ma ni magasin boo fekk, magasin boo dem, sareet yaa nga tekk si buntu magasin ba di xaar ku jënd ciment ba mu yóbbu ko wala ku jënd fer ba mu yóbbu ko.
Mais loolu aay ku ko aaye, dañ ko aaye.
Waaw.
Ku ko aaye?
Dama ne moom laa wax mu si laa nekk ni.
Kan moo ko aaye?
Si laa nekk di expliquer.
Ñëwal.
Léegi bu fekkee dañoo tere sareet yi si capital bi, ñu ni léegi dem leen wuti ay trois roues. Trois roues boo jaayee sab sareet nga jënd sab trois roues, am sa permis carte grise di sëf li sareet bi doon, ndax trois roues yi comme sareet la. Bu ko defee ñu tere capital bi ne dañuy bañ sareet bu fi daw, ñu xam ne tere nañ ko capital, waaye route bii boo fi awee dañ koy tere, waaye mën nga aw si route bee, loolu du ab tere. Te nag lii dinaa ko topp ba mu doon tere bu leer, ndax télé bi leeru. Ay fa li jegee BRT bi bu fa sareet aw, te ay oto di fa aw, te lii la BRT bi dong lañ am trois tere ni BRT bi bu fi oto aw, bu fi sareet aw. Mais li jegee BRT bi bu fi sareet aw, loolu moom décret boobu nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax, bu dee luñ bind la nañ ko xoolaat.
Yow joxuma la fii ay heure.
Ma ne heures yooyu laa attaqué.
néew ma la 6 heures ba 20 Oui. Préfet ngay attaqué de.
Man El Malick laay waxal. Waxuma préfet.
Préfet.
Man El Malick laay waxal.
Préfet institution la de.
Man bëgg ma la El Malick institution, El Malick moo ko jiite, moo ko jilif. El Malick mu yilif te El Malick laay waxal kay, loolu kay xanaa moo gën a.
Léegi maa lu tax ma jox la lu leer ngay wut lu
Dafa leerut, tere bi leerut.
Lu ci lëndëm?
Li fi lëndëm mooy dañ naan capital bi dañuy tere ko fi dawal saret. Fi ni côté palais xam kenn du fa dawal saret.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu? Léegi nag tere boobu lañ war a yaatal daal ni fii ba parcelle wala après ça ba faram saret yi fajar gi ñaata jomet laa la indil fajar gi. Ñoom ñuy yëg si seeni saret, bu ñu demee ba toll ak kenn ñuy cipp xiire la nangu say téléphone ak yooyu ngay kalawati di daw. Kon kay saret nañ ko tere si capital bi.
Déedéet, kon kay su boobaa kon
Ñaata jommet laa la indil parcelle?
Waaye dama ne kon su boobaa dañuy defaraat mbir yi, maanaam mu am ab contrôle buy am ci mbir yi, waaye kon nekkul fekk tere ko fépp. Xam nga Assane mi ngi nii di leen protéger, defaat bi ci biir daan ni dañuy agressé, dañuy cawe ay
Dañuy xiire de, wër naa dañ lay romb nga yor sa saag, jantal jantal la ñu xiire la, nangu say bagage, nga yuuxu di daw. Fajar gu jot fii indi naa fi ñaata jomet, damaa mujj taayal si jomet yi. Borom sareet yi dañuy yéeg, ñetti nit lañ wala ñeent, jékki-jékki ni cirib si sa kanam, mënoo si dara, bu noppee yéegaat seeni fas dem.
Mais yow Touba mais yow Touba gi ñu dëkk am na tali boo xam ni saret du ci aw.
Kon nañ ko tere si capital Touba.
Waaw, te dogal boobu ab sëriñ ko jël rek ni bëggatuma fii ab saret jaar fi.
Non, kon li ma la wax la rek, sareet bi xam nga côté jumaa ji noonu, li jumaa ji rek.
Saret du fa jaar.
Non, xam nga jumaa ji.
Léegi nag loolu.
Non, jumaa ji la.
Te xaaral ma wax la Léegi xaaral ma wax la loolu après li non du ci jumaa ji de, te xaaral ma wax la loolu après li mu indi xam nga lan la.
Li wër jumaa ji.
Mooy tali boobu féppay xat màggal ba mu des foofu. Ndax saret yi doon xatal foofu, circulation du fa am. Te pourtant yoonu oto la.
Non, màggal moom benn sareet du aw si tëli yi.
Ah kay, xanaa kon suñu tali bokku ci.
Ah Non, fi li wër jumaa ji neen sareet yi.
Xanaa ko Bàyyi jumaa fi ma lay wax du jumaa ja.
Ma xam naa ko, dama ne ay 28 ak ay nangam sareet du jéggi, da ngay ñëw ba jub tëli bi taxaw nga jéggi duggaat si yeneen sareet. Xiir yi dañuy, ñoom policiers yi dañuy yor ay
Bàyyil xiir yi, Assane.
Bàyyil xiir yi.
Ah non, Policiers yi dañuy yor ay xiir si màggal gi.
Bàyyil xiir yi. Bàyyil xiir yi, man Assane nu ma noo ñëwee ci BRT bi nga dem ca xiir yi.
Di nangu say Ah, xiir yi mënut a ñàkk, sareet moom boo ko tuddee da nga tudd xiir te dañ koy dóoree.
Jaajëf.
Kon daal nañ xoolaat décret bi, nañ ma ko leeralaatal ba mu leer fii ak suba.
Fii dara lëndëmu fi.
Dafa lëndëm këriis.
Yow li nga bëgg mooy.
Dafa lëndëm.
Li nga yow da ngaa bëgg ku la woo.
Ñu tere fi dawal sareet.
D'accord, c'est bon.
Jox leen ay moto, ku indi sa sareet ñu jox la moto, foofu sareet yóbbu mu bàyyi.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf sama gars yi, Seydina Issa Laye nee na son bu nuyu lu waa ñagis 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 fan la ne dëkk, ab dëkk la ñagis.
Gis ab dëkk la kay.
Ah, ñagis ñagis, waa nee na moo dina Casamance nekk, kon ñu ngi nuyu waa ñagis. Seydina Issa Laye, Baye Laay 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 Baye Laay amul maas. Arona Cissé ngay reetaan, xam naa ne ci yow la nekk. Alaaji, noo gisee dogal bi nga xam ne préfet moo ko jël? Wax naa ne léegi dugal nañ ci ay ruube ndax El Malick mi ñu ci attaqué yoonam nekk gu ci wala boog dégguma ko. Préfet daal la ñu wax ne jël na ay dogal ci heure bii ba heure bii, te wax naa ñi mu ko tere.
Waaw, xam nga Sénégal moom ministre day jël dogal ñu ne ma nga jóge ca président. Maanaam dañuy jël yow mi nga jël dogal bi, dañ naan la doo dara, këlee ko jël.
Waaw.
Waaw, day mel ni daanaka yow day boo xoolee sax day Waaw, day mel ni kii te loolu nag demeewu ni.
fi jaaroon.
Yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la demee. Xam nga am réew moom, booy defar faaw mu am ñoo xamante, parce que lu secteur boo laal rek am na ñoo xam ne ñoo ca ne. Tey secteur yëpp daanaka boo xoolee lu ñu war a jubbantiwaat la. Parce que dafa bëri secteur bu nekk dafa bëri ay ndëng-ndëng. Moo tax nag bu fekkente ni bii nag maanaam kenn ku ci nekk day toog rek ba yëf yi dal ci kawam. Mu ne ah man de nii ak nii ak naag nale maa defoon lii, maa defoon laa, maa defoon lële. Waaye mais bi ngay def loolu it da ngaa jublu ngir nga defal du lijjanti leen gars yi, waaye man bul ma lijjanti. Maanaam lijjanti leen li lëcc li nga xamante ni bi moo dut yoon, li nga xam ni moo dëng. Yooyu mooy yi nga xamante ni bii nag lépp loo xamante ni bii jàpp nañ ni war nañu ko jubbanti ngir dëkk bi tamit gën a méngoo ku dëkk. Parce que tey bu ñu xoolee yeneen dëkk yi nga xamante ni bii ñoom lañ bëgg a mel ni ñoom, am na yu bari yoo xamante ni bii amut ca dëkk yooyu. Te ay règle la yoo xam ne dañ ko tëral te pourtant amoon na fa. Mais ña fa nekkoon dafa am loo xamante ni moom la ñuy nangu daan yooyu tegu ci seen kaw, ñu wuti jiwaat yeneen ngir mën a respecter li nga xam ne mooy kii. Bu ko defee mu nekk loo xamante ni mbir mi day nekk ci yoon ba ku nekk respecter sa kii. Parce que loolu mooy dindi li ñuy wax naan mbeddum buur laak lu ay neex def, nga xam ne li ñu bokk ñun ñëpp kenn faalewu ko. Nit ku nekk di sàmm sa yëfi bopp. Moo waral pareen saay ngay gis kër yoo xamante ni kër gi kër yi rafet lool, biir kër yi mbedd yi salte lool, parce que ku ci nekk bàyyee nga ko sa morom.
Ndax dañ ni mbedd mi mbeddum buura.
Waaw, yu mel noonu nag faaw nag jubbanti di ci am. Xam nga man boo seetee sareet boo demee ci ay années 80, ñiy dawal sareet yëpp mooy ñiy jóge dëkk ba ñëw Ndakaaru noor si.
Si.
Dañuy nooraani bu nawet jotee ñu takk seen sareet dellu.
dem
Booy temps ni dañ doon wax naan boo mësaan yor sareet dañ naan kaw kaw yi ñoo yor sareet yi. Maanaam dañ daan toog duñu ko laal.
Si.
Léegi sareet ñi koy yor ñëpp ci Ndakaaru gii lañ dëkk.
Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg? Ñooñu daanaka sax ñëwatuñu.
Déedéet.
Parce que léegi booy yi ñoo yor sareet yi, dëkk ci dëkk bi fii, yaroo fi, màggee fi. Mais booy yooyu ñoom ci seen jëmmi bopp bi mbir mi waree soppeeku, ñu ay moto ñëw, Dañoo jël moto yooyu comme ni ñu waxoon la lee sareet kii daal ne moto yi moto Pël Fuuta yi.
Sareet yi, waaw. Ah, moomale ko Pël Fuuta.
Mooy
Waaw.
Mooy tricycle yi.
Waaw, daal ne moto Pël Fuuta yi.
Ok.
Léegi bañ ne moto Pël Fuuta yi, léegi jox nañ ñoo ñëpp liggéey. Te ñoom xamuñ ni seen liggéey bii ñu yor fas wi dafa limité, maanaam sareetu Grand Yoff, Grand Yoff rek daanaka lay daw.
Waaw.
Sareetu Pikine, Pikine rek lay nekk.
Sareetu Pikine,
Sareetu Caaroy, Caaroy rek lay daw. Te moto yi nga xam ne moom lañ yor, da ngay gis moto di yabee fii ci Ndakaaru di dem ba Kër Massar.
Dem banlieue, waaw.
Yabee Kër Massar dem, dañuy jóge sii sax di dem ba ci ay raison di yóbbu ay bagages. Man dama ne booy foofu lañ waroon a naawee ci li nga xamante ni bii mooy moto yi, parce que moto yi Pël Fuuta yi mën nañ ko yor, sénégalais yi yor ko. Parce que ay jumtukaayu liggéey la rek. Mais da ngay gis booy boo xamante ni day wàcce ci saret di saboté, boo yoree boo rombee génne, ah léegi moto Pël Fuuta nga yor. C'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème. Te man dama jàpp ni moto yi bi muy ñëw, dañu indi moto yi pour régler problème yii nga xamante ni bii tey, xam nga tey jii mi ngi nii dugal nañ ci sareet yi, mais xam nga moto yi boolewuñ leen ci yooyu. Parce que boo ko yoree mën ngaa liggéey.
Si.
Mën ngaa def li nga xam ne moo def. Moo tax Assane wax ne bu nga dugal sa sareet ñu jox la moto. Comprendre nga? Léegi ki nga xam ne mi ngi yoroon sareetam di jàpp ni moto yi moto yooyu caaxaan laak yooyu naa féetale ko Pël Fuuta, daan ne Pël Fuuta yee ko moom. Léegi moom war na def ci xelam ne man mii kat war naa mën a yori ji li nga xamante ni bi moom la ñuy wax moto yi.
Si.
Parce que moto yi nag sooy bi nag ma wax leen gaa yaa ngi ciy liggéey xaalis bu weex tàll.
Mooy moto kii.
Moto kii.
Moto trois roues yi.
Waaw, daanaka livraison yu bari, bagage yu bari ñoo ko yóbbu.
Ak tuxu yeeg yooyu yëpp.
Yaa ngi dégg?
Mooy naroon a jënd ay jamono.
Appartement yi tuxu.
Waaw, moom waxoon ne
ko wàccee. Ay jamono nga waxoon de pour topp xëy jël laay.
Waaw, waa boobu laa bëggoon a jëndal tabak laay pour noonu.
Waaw, boobu mën nañ ko jënd de moto yooyu.
Dëgg dëgg, bu déposé ma jigéen daal di wàccee laay.
Def ko personnel.
Ah, maa jigéen moom duñ ko si, maa jigéen moom du
Ah kay, parcelle day jaar parcelle wàcce ko.
Day jaar parcelle rek wàcce leen. Daa dee kii.
Waaw, Modou sax mën na cee bokk.
Xam nga loolu.
Gaare oto.
Xam nga loolu mooy li nga xamante ni bii man sooy bu man wax dëgg fa Yàlla. Man billaay saa yu ma gisee kii bi damay naqarlu ne booy lu tax moto yi dugg na ci. Parce que dama xam ni affaire bu baax la. Comprendre nga? Affaire bu baax la boo xamante ni bii war nañ cee mën a dugg. Donc réew mi moom bu yeboo ñu xam ni defar moom faaw
Léegi organisation, nga baal ma foofu, léegi organisation bi.
Mais organisation
lan lay doon su fekkee saret dañu bëgg ni comme ni Assane waxee dañu bëgg mu arrêté.
Mais organisation bi nii ñu koy waxee.
Waaw.
Man pour man baaxut. Du nañ xëy fa ñuy bañ, parce que dañu ñëw ne dama gis kii ñu ne tëli bi léegi lii kii la ki amu kenn amatul droit jéggi.
BRT bi, waaw.
Jéggi BRT bi, mais loolu duñ ko fatt.
Ah oui.
Parce que buñ ko fattut gars yi dinañ jéggi de. Ginnaaw fii nga xam ne point yi la taxi yi di yéeg.
Ah, def ci ay trottoir. Pour ñu def ci trottoir nga wax yow.
Ah.
Po nit yi.
Mais Assane, Alaaji.
Ah.
BRT bi dañ ko programmé.
Waaw.
Foofu nga naan nañ ko fat, oto dafa war a jaar.
Non, dañ ne kenn dootu fa jaar. Dafa am dafa am ay diggante yu ñu wax ne kenn dootu fa jaar.
Non, oto jaar. Grand Yoff bi. Boo jógee
Waaw, mais dafa léegi dafa am yu ñu wax ne kenn du fa jaar.
Dafa am foo xam ne
Dafa am ay zones yu ñu interdit ne léegi kenn amatul droit jaar fa.
Waaw,
Mais zone yi nga xam ne bii kenn amatul droit jaar fa, nañ ko fat.
Nañ ko fat.
Moo gën ñu naan kenn amatul droit jaar fa rek ba noppi mu ne wa yàmbalang la fa nekkoon nekk fa.
Ok.
Dañoo war a fatt yooyu.
Ah oui.
D'accord.
Parce que loolu mooy tax nit ñi xam ni bon lii kat léegi dafa continuer.
Ok.
Mais buñ ñëwee naan bon léegi diggante bii kenn amatul droit jaar fii, dañuy xëy xëy rek ab sareet gàllankoor kii la.
Léegi noo gisee préfet mi wax Assane moom bàyyi ko fa dem ci El Malick yanu ko?
Da Assane dafa seet ki mu gën a yeb rek ngir wax li mu bëgg a wax. Dafa xam ne li muy wax El Malick du ko ci def dara.
Ah, kon wax ji kon wax ji kon préfet ko moom.
Wax ji Préfet ko moom, mais El Malick la koy séddu quoi. Danaan El Malick bu ko defee préfet moom bu kiyee danaan waaye El Malick lañ tudd, waaye man bu ma ci tuddoon, bu ko defee préfet danaan bu ma ci tuddoon te fekk moom lépp. El Malick boobu da koo tudd rek.
Ah, kon nañ génne El Malick dugal fa préfet.
Waaw, fépp fu mu tudd El Malick rocc ko dugal préfet.
D'accord.
Te xam ne dafa xam ne rek dafa mbubboo El Malick ngir wax li mu bëgg a wax préfet.
Ah, d'accord, dégg naa la.